Li ci gën a fës, point corona dellu si waat na ci télé yeeg rajo yi. Docteur Mamadou Ndiaye ak équipe am taxaw tànku gën a yokk sensibilisation bi ñeel mbas mi. 16 ñoo ci ñàkk seen bakkan ni ki démb, ak it 900 cas yu bees. Centrale d'oxygène yi nguur gi commandé woon fileeg ayubés daañu daloo ñaar. Xibaar la bu ñu nangoo ci docteur Alioune Badara Ly. Ñaari centrale yooyu, Dalal Jàmm ak hôpital Fann la ñu leen di yóbbu. Deuxième tour baccalauréat bi ëllëg ci samedi gi lañu koy tàmbali, waaye nag syndicat bi di SAEMS nee na àndul ci programmation googile, ndax ne am na ay jury yoo nga xamante ne joxe guñu seeni résultat premier tour yi ba léegi. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Soda Thiam, yéene kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM. Coow li wundu résultat examen yi la ñuy waxtaanee, muy CFE bi di bac bi.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nu ngi leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu dooree kook ministère de la Santé bi nga xamante ni jël na dogal indi waat point corona nu mu ko daa defee ci télé yeeg rajo yi. Loolee nag gannaaw ndigal bu bàyyeekoo ci njiitu réew mi Alaaji Macky Sall, ndax ne dafa bari ay fake news, xibaar yu dëgguwul yoo nga xamante ne ñu ngi koy siiwal ci xarala yeeg yeneen yu ko demee. Ci xayma bi nga xamante ni def nañu ko démb ci mbas mi nag, seetlu gi mooy am na 16 nit yoo nga xamante ni feebar bi faat na leen démb ci 1471 test yi ñu def. 917 ñoo ci dellu si amee doomu jàngoro ji. 64 cas grave ñoo nekk ci Sowétas jamono ji. Ñu ànd ak docteur Mamadou Ndiaye.
Ci 4461 test yi ñu def, 917 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, am nañ ci 123 ñu tuddee cas contact, mooy ñuy jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, mooy maanaam importé. Waaye am nañ ci 794 ñu tuddee cas communautaire, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim ni la tëddee: ci région de Dakar am nañ ci 554 cas. Yeneen région yi ñu ngi fa nemmeeku 240 cas. Ci bésu tey, 457 wér nañu, bu si Yàlla àndee dinañ génn. 64 malade ñoo nekk réanimation, 16 malade ñoo génn àdduna bésu démb alxamis 5 fan ci weeru ut bi ñu nekk. Bi mbas mi dooree ba léegi, ñu jot am feebar bi ñuy toll ci 60,000 yu teg 6,250 ñoo jot am doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 90,000 ak 9,000 yu toftal 691 wér nañ si. 1457 ñoo jot a génn àdduna. Mu des ci loxo docteur yi wala malade yi ñu topp ci biir kër yi lim bu toll ci 10,000 yu toftal 101.
Docteur Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention. Ci point corona bi nga xamante ni dellu siwaat na ci rajo yeeg télé yi, docteur Falilou Ba yaakaar ne ñun kay erreur sax la ñu defoon, waaye waruñu ko woon arrêté. Moom dafa yaakaar ne dañu waroon a xoolaat forme bu ñu koy defee ba pare it gën a collaborer ak média yi. Docteur Falilou Ba sàkku na it ngir ñu ciy boole yenn spécialistes yi, su ko defee ñu gën a ñaax askan wi ci feebar bi. Salimata Aw waxtaan na ak moom.
Ministère de la Santé tàmbaliwaat jàkkaarloog askan bi bés bu ne ngir wax fu mbas mi toll. Loolee nag waruñu ko woon sax dakkal, rawatina nag nga jàkkaarloog ñoo xamante ni am nañu gëm, am nañu gëmul. Docteur Falilou Ba moo xalaate nu ni mel.
Pour man loolu njuumte la woon, ndaxte su fekkee da nga nekk askan boo xamante ni nit ñi dañuy jeexi jaaxa ndax feebar bi am na wala amul, am ñu ci bari ñoo xamante ni gëmuñu ko sax. Anam bi nga war a jël ci wàllu communication mooy ñaari yoon. Benn bi mu lañuy wax évaluation experte. Am na ci askan bi ñoo xamante ni du ñu gëm tant que gi régguñu ay lim, gisuñu mbir mi ni muy doxee, laalu teguñu ci seen baaraam.
Wante itam dañoo war a xool lu jëm ci wàllu ëttu tasuxaay xibaar yi, ñu gën see sóob seeni loxo, ndax ñoom it am na si ñoo xamante ni média rek la ñu gëm.
Am na ci askan bi ñoo xamante ni du ñu gëm tant que télé bi waxul wala rajo bi waxul. Ñooñu nga xamante ni loolu lañu gëm aussi, point de presse bi soo koy def di leen wax fan la feebar bi toll, di nga leen mën a am ba ñu gëm ni feebar bi mi ngi fi, am na te day faagaagal.
Ni ñuy defee itam point quotidien yi, maanaam jàkkaarloo bi, ñu xoolaat ka, ndax dafa mel ni yëf yi soppeekuwul, ñëw jàkkaarloo wax dem. Docteur Falilou Ba yokk ci loolu.
Ndaxte damaa jàpp ni su fekkente ni bis bu nekk rek même nit ki day ñëw jox ay limam, wax fan la feebar bi toll rek dem yoonam, su yàggee di ko daan déglu dina dem ba finalement dootul am yàqin pour déglu ko. Li ñu war a def kay mooy su ñu defee 7 fan ne juróom-ñetteelu fan bi Ñu def li ñuy wax conférence de presse. Ñëpp ñooy ñëw, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci bopp ñiy xeex mbas mi. Ku nekk taxaw, ku nekk wax ak askan bi.
Ministère de la santé tàmbaliwaat jàkkaarloog askan wi tey jii ci suba. Ñi nga xamante ni nag seen xam-xam dafa màcc ci lu ni mel ni foog itam ñu jox ñu war a wax, ñu jox leen kàddu ngir wax ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu war a ñaax ba ñu nangu feebar boobule.
Salimata Aw, seetlu gi ci ni feebar bi di doxee fii ci Sénégal ci fan yi gi mooy cas yu bees yi, cas grave yeeg décès yeeg daanaka lépp yokku jamono ji nag. Prise en charge yu patient yi ci centre de traitement yi doon jafe-jafe. Am na ay centre de traitement yoo nga xamante ni fees nañu dell ba amatuñu sax fu ñu dugal malade. Awa Mbaye.
Wàllante bi gaaw na, ñi am feebar bi mi ngi commencé sakkan. Loola itam indi cas grave yi di yokku, ñi ñàkk seen bakkan tamit lim bi di gën a takku. Directeur COUS di centre des opérations d'urgence et de secours, docteur Alioune Badara Ly di dikkaat ci wàññi bi.
Bu ñuy comparé ci nombre ci weeru juin ak weeru juillet bi nga xam moom la ñu génn, pratiquement li ñu am ci juillet dafa multiplier par juróom-ñeent li nga xamante ne amoon nañ ko ci juin. Beneen bi li ma ci bëgg a wax mooy bu fekkente ne dañu xool cas grave yi, ba léegi ñu ngi yokku. Semaine bi ñu nekk nii te jeexagul, ñu ngi am 67 cas grave en moyenne ci structure de santé yi, te semaine bee ñu génn ñu ngi amoon 57, 57. Donc day wane rek ni ba léegi ñu ngi ci augmentation cas grave yi. Bu ñuy xool ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla jël seen bakkan, semaine bee ñu génn, maa ngi koy wax ni 100 bu manqué benn la ñu amoon ci nombre de cas, te semaine bi ko jiitu ñu ngi amoon 59. Donc loolu tam pour wane ni malheureusement ñu koy rëccu, di koy regretter, ñi nga xam ne ñooy faatu ci mbas mi seen lim xaw na yokk.
Yeneen diwaan yi ci Sénégal tamit ñu ngi commencé yëkk ñetteelu wàgg bi. Loolee nag nemmeeku bi nag mi nga am gannaaw tabaski bi ak jaxasoo bi am ci biir famille yi. Cas yi nag di yokk ci réew mi ba tax place manqué ci bërëbu fajukaay yi. Docteur Alioune Badara Ly ne loolee lu am la, waaye ñoom ci seen wàll ñu ngi xool saa su ne nu ñuy def ba yokk yooye place di ay lal. Ak situation bi nag ni mu demee, feebar bi wasaaroo jaaba jonge ci réew mi, hôpital yi fees. Directrice générale santé docteur Marie Khémesse ne faaw ñu gën a farluwaat ci fagaru bi ndax moo gën faju.
Yàgg nañ leen ko wax ci première vague ba léegi. Feebar bi kenn àttanu ko. Mbas mii ñuy wax Covid 19 kenn àttanu ko. Ba tax na li ñu gën a soxal fi mu nekk mooy li ñuy wax prévention, mooy ñu fagaru. Li ci gën a njëkk mooy masque yi ngeen gis ñu teg ko. Ñu ñaan ci li mbas mi nekk fi ba fiy jógee, ñu di ko moytu, di sorienté li toll mètre ak mètre genn wàll. Nañuy sàmm di raxas loxo yi. Wax nañ tamit ne ñàkk bi egsi na. Képp koo xam ne am na 18 at ba jëm ci kaw, na nga dem ñàkku ji.
Ñàkk bi nag am na ñu bari ñoo xamante ne defoon nañu seen première dose, ñuy taaxirlu war a jël seen ñaareelu dose ci AstraZeneca, waaye ci waxtu yi dafa manqué ci Sénégal. Directeur de la prévention di docteur Mamadou Ndiaye ne tardé tardé boobu du yàq dara ci efficacité ñàkk yi.
Awa Mbaye, njiital centre des opérations d'urgence sanitaire xibaar na ne fileeg ayu bés ñaar ci centrale d'oxygène yi nga xamante ni commandé nañu ko te ñu toll ci 37 daal danañ yegsi ci 12 fan ci weeru août lay doon. Ñaari centrale d'oxygène yooyu nag établissement public yi lañ koy jox, Dalal Jàmm ak hôpital Fann. Alioune Badara lii ñu teewlu ko.
Ki wax prise en charge nag ci cadre Covid dina wax oxygène. Xam ngeen oxygène bi dafa nekk benn jumtukaay boo xam ne bu am solo la pour faj ñi nga xamante ni ñoom ñoo am maladie. Du moom dong nag, am na yeneen jumtukaay, yeneen garab, yeneen matériel wala équipement yoo xam ne soxla nañ ko, sans compter nit ñi nga xamante ni ñoo war a faj, ñoo war a jël en charge cas yooyu. Loolu lu am solo la. Loolu moo tax monsieur le ministre de la santé jël ndogal intégré ñuy wax les gaziers, ñoo xam ñoom ñooy togg oxygène ci biir dëkk bi, pour intégrer leen ci comité national de gestion des épidémies bi nga xamante ni madame la directrice générale de la santé docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye moo ko jiite. Et 2 fan yu nekk mu am ndaje ak ñoom pour xool suivre accords yi nga xamante ni am nañ ko, décidé nañ ko entre ministère de la santé ak gaziers yi, suivre aussi contrat yi nga xamante ni signé nañ ko pour xool ba xam sa exécution bi fu mu toll. May wax ni oxygène bi nag dafay gratuit. Loolu gis ngeen ni monsieur le président de la République jël na dogal boobu aussi bien pour public bi que pour privé bi. Ginnaaw loolu yëg ngeen ni aussi ministère de la santé commandé woon na 35 centrales yu nga xamante ni seen capacité muy ëpp capacité centrale yi nga xam ne moo fi nekk léegi ba léegi nii. Te ñaar yi nga xamante ñoo war a jëkk a ñëw le 12 août incha allah lañ leen di xaar, te buñ ñëwee fi nga xamante fañ leen di yóbbu mooy Dalal Jàmm ak Fann pour déjà renforcer capacité yooyu noonu.
Laata centrale d'oxygène yooyu nag di yegg si, jàppale ne daal fourniture gi war ci oxygène bi, rawatina ci structure privée yi, ba léegi daal jafe-jafe lañ ci amee, donte sax nguur gi xibaar na ne moo jël lépp en charge. Waaye directeur des infrastructures yore it wàllum équipement ak maintenance fële ca ministère de la santé mu ngi dalal seen xel. Nee na lu ko dalee tey dana am manuel de procédure ba nga xamante ni dañu leen koy jox. Manuel boobu ci la ñuy mën a fixer anam yi nga xamante ne noone la ñuy séddale oxygène bi ci structure Yi yenu wàllum pajum corona bi, Mohamed Ali Mouba.
Buñ sukkandiku ci Amath Diouf, nekk directeur des infrastructures, des équipements et de la maintenance ci ministère de la Santé et de l'Action sociale, manuel de procédure bi ngir ñu jox kon oxygène bi structure privée yi dina jeex tey, ñu génnee ko, su ko defee liggéey bi mën a tàmbale nu mu gën a gaawee.
Chaque 48 rencontré nañ également les gaziers, ñoom ñu proposé ay schéma, et loolu yëpp lañ nekk di jël nii nag boole def ko ci document bi ñuy wax manuel de procédure. Manuel de procédure boobu ñu ngi ciy liggéey nii. Fii ak ngoon manuel de procédure boobu dina pare, ñu tënk lépp nan la ñuy doxalee, en tout cas pour un bon approvisionnement sans risque et sans en tout cas contrainte majeure.
Gazier yi, ku nekk xam na yan clinique lay toppatoo wala structure de santé, moo tax kon mën na démarrer sa suba.
Exactement. Il faut noter aussi que depuis boobu waxuñu gazier ne bu ñu livrer benn privé, waxuñu bu ñu arrêté livraison, mais de ñoom ñoo wax ne ils veulent ñu am benn organisation, am visibilité, ku ne xam yan lan lay confier, yan ngay joxe ak yan ngay joxe. Loolu rek la, mais mosuñu wax ne nañ arrêté jox privé yi.
Nu mëntamel privé yi ñu ngi xaar te situation bi mi ngi métti. Docteur Fallou Samb, secrétaire général association clinique privée yi nekk Sénégal.
Xam war jàppoon naa ne waroon nañu woo au moins ñi nga xam ne ñoo clinique privée yi ak ministère bi ak ñiy defar oxygène, ñu toog ba waxtaan ba gis benn yoon wu ñu war a mën a jaar ba li président bëgg mu mën a nekk. Mais xam nga, boo xëyee tëb tëb rek daan ne oxygène bi léegi c'est gratuit, au niveau pratique du ñu am benn résultat. Da ngay émettre benn chèque pour commander oxygène, souvent doo mën a am li nga commandé lépp, wala balaa ngaa jot sa commande bi dafay yàgg, dañ koy différer.
Balaa nag annonce boobu mu nekk annonce bu réel, privé yi ñu ngi continuer di jàpp ni daanaka wax kese la gratuité oxygène bi ci structure de santé yi.
Mohamed Ali Mouba, 13h13.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu dem ca Tiwaawoon, wax ci mbënd mi nga xamante ni gannaaw taw yi fi wàcc ba barki démb ba léegi, am na ay quartiers yu bëri yoo nga xamante ni daal ñu ngi ci biiri ndox. Am na ay moto pompe yoo nga xamante ni jël nañu leen ngir ñu mun a évacuer ndox moomu. Askan wa nag ñu ngi sàkku ndimbalu autorité yi ngir ñu lijjante leen ko nu mu gën a gaawee, rawatina wàllum assainissement bi foofu la ca Tiwaawoon. Cheikh Anta Diop.
Tiwaawan di dëkkab diine, ñu gis ne saa su nawet bi ñëwee ndox wàcc dañuy am jafe-jafe, ndaxte mbedd yu ci bëri fii ci Tiwaawan de daa fees dell ak ndoxu taw. Ñu jaar Kuli, Fuñi, koñ jàkk ba melatul mun a war, fépp ndox la. Góor a Sekk, ñu fekk ko fii ci quartier Kuli.
Waaw, ay at a ngi nii jafe-jafe yi li ñuy dund. Boo xasee ba taw, Kuli ngi jaan, kenn dootul jénn. Waaw, fii si Tivaouane boo xasee ba taw rek kenn dootul jénn sa kër. Ça fait des années nag nii la ñuy dund. Pour ñu jénn, des fois ay bonne volonté ñooy lu mel ni ay Jóob si ñooy ni seeni oto ñëw ngàcc ndox mi, wala gis nga comme nii li fi am nii, waa sapeur ñooy ñëw ngàccal ñu ndox mi.
Moto pompe yi nag ñu ngi leen samp ci ndox mi, ay camion di baagante di dem ak dikk ngir manque ndoxum taw mi. Jàll Yacine Niang yor kàddu jigéen ñi fii ci quartier Kuli.
Lii mënul wéy chaque année ak nii, kon dañuy tàllal loxo ñi nga xamante ne ñoo ne ñoom ñoo am droit def ko, ñu defaral ñu. Xam nga dafa am canal yu ñu commencé ni dañ koy liggéey. Canal yi nag léegi mu def 3 at gas nañ fi tali bi, ñun ñee mujjee xóoyal ndox ak ciment defaraat tali bi, ndax dem nañ ba moto bu ñëw fii daanu. Ñu ni dañuy defar canal lu mat 2 at bay dugg ñetteelu at, mënu fexe ba pare.
Lu jëm nag ci wàllu assainissement am nag, Tivaouane am nañu jafe-jafe.
Problème assainissement bi muy problème bu crucial boo xamante Tivaouane yëpp ñoo ngi koy jàmbat.
Kii di Abdou Aziz Diop nekk Forum civil fii ci diwaanu Thiès, dëkkit Tivaouane, nee na nguur gi génn woon nañ lu toll ci 9 milliards ngir ñu mën a def assainissement bu mucc ayib fii ci Tivaouane, waaye gis nañ ne liggéey bi daa sooxe lool te li ñu fi sumboon dara baaxu fii. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Ñuy des ci mbënd mi ba léegi, dem ca Kaffrine. Daanaka nawet bu nekk daal Kaffrine lóor. Taw bi fa wàcc barki démb taxu ko bari noonu, waaye lu ëpp 100 njaboot ña ngay tëmb ca ndox ma. Loolee nag muy lu ñuy ñaawlu, sàkku autorités yi dimbali leen, ndaxte sonn nañu at bu nekk ñuy dund mennam situation bi. Omar Ndiaye.
80 millimètre ak 7 yu mu taw bi ci Kaffrine moo delluwaat Diamaguène centre ci mbënd mi. Lu ëpp 100 kër fees dell ak ndox ba canal yi nguur gi defoon fii yépp di ball. Moo waral nag askan wi ñu bëri génn seen kër dem wutali dëkkandoo yi.
Man ay beeke la yor, xale yi dañoo mujj meem ma sax dugal ma fii ci kër Malick Borane. Dañ maa yëkkati ba ca kaw, xale yi yor ma ba dugal ma fii, parce que mënumaa xuusal beeke yi ci biir ndox mi.
Tabaarakallaahu, ndox mi bari na lool lool. Kii ma dendal kër, yaakaar naa ne bi muy quitté këram, xam naa ne boobu ay 10 heures jëm 11 heures ci guddi la génn ak njabootam génn. Man nag maa ngi sama kër, waaye mi ngi fees del.
Askanu Diamaguène centre nekk ci jaaxle gu mat sëkk, di laaj ana milliards yi nguur gi dugaloon ci mbënn mi ci commune bu Kaffrine.
Bassin yi Jëruñu fi dara. Bassin moom, canal moom, da nga war normalement da nga ko war a defar mu génn dëkk, mais waroo ko nekkal si biir dëkk bi. Bassin yi léegi dañoo fees bay tuuru si biir kër yi, miir yëpp instant yi ñu ngi bënn di.
Ñu ne defoon nañ mbënn mi jeex na, wax dëgg Yàlla ren moom dañoo bett moom, waaye defoon nañ ne yëpp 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 jeex na.
Moo gën chaque année ci boppam ñu ne ci affaire yi ñuy investir seen i xaalis te amalu leen njëriñ, amalu leen njëriñ, amalu ñu njëriñ, parce que li ñu investir bëri na te amalu njëriñ askan wi. Askan wi taxoon ñu def ko, waaye amalu njëriñ askan wi. Ñoom it seen alal la nga yàqu, parce que booy defal nit ki dara te la nga ko defal amalu ko njëriñ, yaa ngi yàq sa alal ki ngay.
Fi mu ne nii rek ñu bëri ci askan wi yeewoo ci Diamaguène centre di waat nguur gi mu seet beneen pexe, ndax li ñu fi def ci ay canal de indiwut benn solution, ba tax na askan wi jamono ji nekk ci guuta. Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
Omar Ndiaye, jërëjëf. Ñu wax ci leneen gannaaw ba 16 simili bootoo ci benn waxtu, wàllum njàng meek njàngale mi. Xam ngeen ko, deuxième tour bac bi niki ëllëg lañ koy tàmbali ci samedi bi. Waaye nag waa SAEMS nee nañu daal loolee àndunu ci, ndax li ko waral am na ay jury yoo nga xamante ni ba léegi joxe guñu seen résultat premier tour bi. Syndicat bi nee na problème bi am ci jamono ji mooy ni ñu programmé examen yi ren daal dara ci tegewul ci yoon. Saourou Sène mooy secrétaire général u SAEMS, ñu teewlu ko ci téléphone beeg Alaaji Njoogu Jën.
Ba fi may waxee ji yéen fii, am na jury yoo xam ne woo nañ ma ne ma ñoom délibéré guñu, alors que second tour bi déjà ñu ngi ko programmé suba. Bu ñu programmé suba second tour bi, mais ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def, mais dañ leen waroon jox le temps que ñu def le choix correct discipline yi nga xam ne moom la ñuy composé second tour. Loolu nag amul. Biñ ma ci interpellé, dama interpellé directement l'autorité bi nga xam ne moom la ñu concerné, mais moom expliqué na ma bon, BFEM bi mu ngi war a commencer lundi, ñoom war nañu terminer. Mais tout ça dafay wone ni rek wax dëgg bu ñuy programmer mbiru examen lu sérieux la, mënuñu ko jël à la hâte comme ça, def comme si tout doit se dérouler très rapidement et on s'en va. Moo tax ñu jàpp ni quand même à l'avenir il faut ñu xoolaat loolu, gis ni en tout cas programmation bu ñu def déjà suba pour le second tour du loo xam ne lu normal la pédagogiquement parlant.
Saourou Sène, secrétaire général u SAEMS. Njiital office du bac bi nga xamante ni jokkoo nañu ak moom, donte sax bëggul ku ko enregistré, waaye nee na moom Socé Ndiaye nee na résultat premier tour bi daanaka li leen dese ngir ñu boucler ko bareetul, ndax ñu ngi koy joxe ba léegi. Nee na nag am na problème ndaxte dina am chevauchement diggante BFEM beeg bac bi, muy loo nga xamante ni daal situation la boo xamante ni mu ngi ñëw, mu ngi jógee ci anam yi nga xamante ni noonu la ñu organiser lii di examen bi. Tribunal des pairs mooy tribunal bi nga xamante ni moom mooy atte liggéeyu taskatu xibaar yi. Moom nag joxe na sànq li nga xamante ni verdict, joxe na verdict am sànq ci juróom-ñaar juróom-ñeenti affaires yi nga xamante ni dafa ñeel këru tasukaayu xibaar yi. Li ci ëpp ci ñoom nag autosaisine la ñu def. Am na ay avertissement, blâme yoo nga xamante ni joxe nañ ko. CORED nag mu ngi artu bu baax média yi nga xamante ni dañu leen di artu ba noppi te du ñu dëgër bopp, mel ni ñu dul dëgg, ñu dul dégg. Ñu ànd ceeg Nafissatou Sylla.
Tribunal des pairs daal dina tegaat ci table bi juróom-ñeenti affaire yoo xamante ne nag da cee statuer, maanaam joxe ay daan. Daan bu nekk nag bokkul ak moroomam, bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Dia di secrétaire général bu CORED.
Dootuñu xaar rek ba nit porter plainte. Ñun CORED, ñun ñooy dem directement saisir le tribunal des pairs. Loolu mooy maanaam autosaisine. Avis yuñ fi génne yépp, fu ñu ko sukkandiku mooy code de la presse ak charte des journalistes du Sénégal. Foofu la ñu basé wu mun def suñu liggéey en respectant l'éthique et la déontologie.
Ñi ñu teg daan nag ñi ngi toll ci 14 média. Mamadou Thior di président bu CORED.
Boo jëlee Le Quotidien, Le Quotidien ñetti clamé la, mais am na ci benn woo xam ne juñ naa ko sànq, plainte boobu baaxul woon. Seneweb am na ñaari clamé, L'Observateur am ñaari clamé. Ñi ci des yëpp dalee ko Vox Populi, Les Échos, Libération, Presse Afrique, Xibaaru, L'Exclusif, li nga xam mooy RTS Télévision, SeneNews ak TFM, Sénégo, Sénégal 5, L'As, Actu 221 ak Dakar Actu. Ñooñu ñëpp ma lim, ku ci nekk benn clamé la am.
Président bu CORED nag di gën a ñaax journaliste yi ci lii di professionnalisme.
Ñu ñaan leen rek ñu gën a farlu di bàyyi xel ci seen taxawaay bu mbir mi ni mel ne kot na joon taxawee, parce que itam ci wàllu site yeeg ci wàllu télévision yi faw ñuy bàyyi xel ci vidéo yi ñuy wasaare ak photo yi. Bi ci mujj mooy li xaw Jurbel.
Tribunal des pairs nag nee na mi ngi xaar ñi bëgg a def appel. Leneen luñ ci yokk rek mooy sanction yi nga xamante ne daal dinañ koy def, dina tax bu dee benn avertissement nag di nga ñàkk.
10 poñ ci li nga xamante ne la ñuy joxe ci fonds d'aide à la presse. Su fekkente ne blâme nga am, maanaam ñaari avertissement, 20 poñ ngay ñàkk. Su fekkente ne nag daan yi la daan dégguloo ko, entreprise de presse bi mën nañ koo recaler ci lii di jot aide à la presse.
Nafissatou Sylla jeexale wàllum révision bi ñeel liste électorale bi ca Kaolack. Foofu nag tàmbali nañu ko, waaye daal mbir ma na muy doxee amul engouement noonu ci commission bi nga xamante ni kii di Pape Mbaye Diaw xëy na fa dem, te lu ci ëpp ñi ci xale yi nga xamante ni dañuy ñëw dañoo bëgg rek soppi seen lieu de vote wala ñu binduwaat ci liste yooyu la. Ca Thiès moom, coordonnateur u Pastef di ñaaw lu tëj gi ñu tëj état civil u Thiès ba, ndax ne dañu koy defaraat. Biram Souleye Diop nee na ay téeméeri téeméeri ndaw problème yu bëri la ñuy jànkoonteel foofu la ca Thiès ngir am acte de naissance, te loolee mu gis ne du dëgg du yoon.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Biti réew, ñu tàmbali ko ca Nigéria. Armée bi nag soobu na ci guerre jëmee ci kaw groupe criminel ya.
Ñu leen di wooye ay bandi, ñu bëri ci ñoom nag faat nañ leen jaarale ko ci ay frappe aérienne. Mamadou Oumar Ba.
Armée de l'air bu Nigéria mi ngi annoncé ni faat na 78 membre groupe criminel yoo xam ni dañ leen di tuddee bandi. Loolu nag mi ngi ko defee frappe aérienne yi amoon ca camp bu nord-ouest bu réew ma. Ci ab communiqué buñ publier démb, porte-parole bu armée de l'air ni attaque yooyu neutralisé na 78 bandi te camp yi ñu nekkoon itam yàq nañ leen. Moom mu ne depuis le 2 août lañ localisé bandi yooyu ci ay moto ñu doon déplacé wu ci forêt bu Kwambana nekk ca état bu Zamfara, nord-ouest ak centre du Nigéria. Mu nekk ay at ci ginnaaw théâtre bande criminelle yoo xam ni dañ doon attaqué villageois yi, nangu seen moomeel, lakk seen kër. Nigéria nag déployé moyens yu bees, ay avion, maanaam dañuy fekk bandi yi fu ñu nekk ñu bombardé fa. Te bandi yooyu ñu ngi leen ràññee woon ci sàcc ay élèves ak ay lycéens, ñu dellu di laaj ay rançon, maanaam koppar. Violence bandi criminelle yooyu nag, buñ sukkandiko ci ab rapport bu ICG publié ci mai 2020, faat nañ lu ëpp 8000 ñu nit ca Nigéria. Ñooñ nag liñ leen xamee mooy ñu làkkatu ci forêt bu Rugu, jege lool état bu Niger, Katsina, Kaduna ak Zamfara. Ñoom nag li leen gën a tax a jóg mooy koppar, waaye am na luñ ci seetlu ndaxte am na bandi yoo xam ni dañoo am rapport ak ay jihadistes ya nekk ca nord-est du Nigéria. Président bi nag di Muhammadu Buhari, nekkoon fi ancien général bu armée te nekk ca pouvoir ba depuis 2015, amul luñ ko dul critiqué wul ak a joxoñ baaraamu tuuma. Li ko waral nee nañ mooy dafa tële lool ci wàllu kaaraange ci réew bi nga xam ni moo ëpp nit ci Afrique. Moom itam la jihadiste yi gën a sonal ak bandi yi.
Ca Burkina Faso moom, 30 nit la ñu faat ci ay cong jihadiste yi nga xamante ne def nañ ko ci ay bërëb yu bëri, ay dëkk yu bëri jegeyantoog Niger. Mu di 11 civil, 10 militaire ak 5 ak yeneen ñeent nit ñi nga xamante ne dañu jàppale l'armée ba. Cong yooyu nag ñu ngi amoon àllarba ci bi midi tege. Ca Tchad moom, foofee nga xamante ne faat nañ gën kaa tuuti 24 soldaar gannaaw ab cong bi ñu ne waa Boko Haram ñoo ko def ca région bu Lac Tchad. Patrouille militaire yi nag yokk nañ leen ca région ba. Gouverneur bu province du Lac xam ne am na ay troupes yi jógee ci ñetti secteuru l'armée bi dem fekki jàppale ñi nga xamante ne ñoom la ñu songoon ca île boobu ñuy woowee Cukuteli.
Cukkute di Georges, ñu dem ca Égypte. Foofu nag, ca Éthiopie plutôt, rebelu Tigré yi ñu ngay gën di avancé.
Waaw, rebelle yi ñu ne jël teg nañ loxo sax Lalibela ca région bu Amhara. Lalibela siiw lool ndax ay jàngoom yi nga xamante ne dañ ko tabax ci ay roc, ñu classé ko itam patrimoine mondial de l'UNESCO. Waa Amérique nag woote ngir ñu protéger boobee héritage culturel. Ca Afrique du Sud, njiitu réew ma Cyril Ramaphosa xam leen ni démb ci ngoon ab coppite ci gouvernement bi, ab remaniement. Lu toll ci 10 ministère ñene woon ca bopp ga jëlee nañ leen ca. Bokk na nag ci li ci gën a fës moo di portefeuille yi nga xamante ne ci wàllu kaaraange la, ndax ministre de la défense remplacé nañ ko. Ki ko remplacé moo di ki jiite jamono ji parlement ba. Ministère bi nga xamante ne moom lañ newoon ni kaaraange gi ci biir réew ma lañ ko rattaché léegi ca présidence. Loolu nag di ay tontu gannaaw émeute yi nga xamante ne ñoo amoon ca weeru juillet foofu ca dëkk ba. Gouvernement bi nag ñu ko doon ŋaññi ne anticipé wul te réagirul ci lu teel. Ay coppite itam nemmeeku nañ ko ci ministère de la santé ak ministère des Des finances.
Ñu xam nga sànq ci journal bi waa ngi wax ay inondation fii Sénégal, waaye tamit inondation am na ca Allemagne, waaye foofu ubbi nañ fa am enquête ndax am ñu ne ñuy tuumal autorité ya ne dañ leen yéex a avertir.
Noonee la am enquête jëm ci wàllu homicide ak négligence jëmale ko ci chef bu arrondissement bu Warville, mi ngi dëkk boobee nga xamante ne nag mbënn mi laal na ko ci weeru juillet te ñu bëri ñàkk ci seeni bakkan. RFI xamal ñu ne ci ab communiqué la ko parquet bu Koblenz xamle ne dañuy ubbi ab l'enquête ci wàll woowee. Ci Afghanistan dañ koy jeexale. Ki jiite service de communication bu gouvernement bi dañ ko faat ci julli àjjuma ji ca Kaboul. Loolee ki ka xamle moo di ministère de l'Intérieur, ay fan nag gannaaw bi taliban yi ne ñuy gën di ciblé moo di kilifay gouvernement ba.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Soda Thiam, nu ngi lay nuyu.
Barthélémy Ngom, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk auditeur rajo Futurs Médias yépp. Xibaaru tàggat yaram gi dañ koy rek daal di doore ak wàllum football. Jamono ji nag ña ngay amal assemblée générale bu ligue de football amateur fële ca CICAD. Foofu nag ñaari candidat ñoo koy xëccoo, mu di kii di Abdoulaye Sow di candidat bu consensus bi ak Ousmane Iyane Thiam. Ñu ngi sax xamal ke ni ay doomu Samba Sarr mi nga xamante ni faatu woon na lu yàggul dara ci incident yooyu, ñoom ñoo ñëwoon rek ca buntu CICAD bi ngir rek laaj justice. Ci loolee sax ba tey gis nañ que ni pour la première fois ODCAV bu Pikine nag daal dinay addu ci faatuk Samba Sarr moomee, gannaaw ba nga xamante ni maître Augustin Senghor di candidat ci présidence Fédération sénégalaise de football bi ñëwee woon foofule, waaye itam yàq ga ñu yàqoon seen bureau yi. Comité directeur bi nag ñoom nee nañ laalew ñu taqew ñu ña ngay joxañ daal baaraamu tuuma district de football bu Pikine. ODCAV bi tamit xamle na ni dina rek yóbbu ci yoon ñi nga xamante ni ñoom ñoo doom amal yàqu-yàqu yooyu. Le membre comité directeur bi nag niki tey ji ci suba nañ doom jàkkaarloo ak presse bi ca Pikine, ñu ànd ceek Ndongo Ka.
Waa ODCAV Pikine di setal seen bopp, ñu ni nag jàppante yi amoon ba waral Samba Sarr, ancien président bu ASC Cosaan, daal day ñàkk bakkanam. Ñu ni nag ku yabu daal di leen ciy génnee. Amadine Diagne kenn la ci kilifay ODCAV.
La xewoon keroog muy ñëw Augustin Senghor ca complexe ba ak ODCAV, ODCAV taxiwu ci, laalewu ci, ndax la Augustin doon def ak ñun lañ doon def sax bokkul, parce que ñoom ñi ngi préparé assemblée générale Fédération sénégalaise de football. Ñun ci wàllu nawetaan lan yem. Li olof di tombe dafa waral ay gaaf. Mu xewe ca complexe ba, ma nga xewoon ca étage ba ca kaw, ñun ñu nekk ci suuf. Kon loolu dong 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 xëy na moo mën a tax ñun ñu ne ah mbir ma de ca fa ñu ne la xewee.
Comité directeur bu ODCAV ni tuuma ñi teg nag seen kaw méngoowul nag ak dëgg ji daal day am. Amadine Diagne.
ODCAV bu Pikine ak démembrement yi mu yor, kenn bokkul woon ca mbir moomu, ndax ñun nag mbir moomu kenn woowuñu ci woon, te sax dañoo amul woon pour bokk ci. Ñuy leeral mbir itam dafa bari Sénégal foo xam ne da ngay bokk ci nawetaan, bokk ci kuréel yi ngànk footballu réew mi, muy élite bi, muy fédération. Kon il faut ñu tàqale ñaar yooyu.
Waa ODCAV ni ñoom coow li taqewuñ ci, laale wuñ ci. Ku am looy wax bu yebu nag daal di koy wax waa district de football bu Pikine.
ODCAV organisé wu ko. Ku ca warul ñëw, yónnee nañ la bataaxal ba équipe yi ci bokk yëpp, ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci district de football bu Pikine. Kon équipe yooyu lañ ca woowoon.
Ngoonu 31 ci weeru sulet gi, bureau yu ODCAV bu Pikine nag ñu daal di koy caxat-caxatee. Waa comité directeur ni ñu jëfee nag jëf ju nu mel, bu yebu ñu xam ni gile mbir dañu koy topp ci yoon.
Mais danoo jógoon pour yàq, jógoon pour ut loo xam ne bu xewoon tey dana ñaaw. Dañ naan loolu duñ ko bàyyi nag mu sedd. Non, duñ ko bàyyi noonu, parce que nag jël nañ huissier ba constaté ko, te ñiñ ca xàmmee ñëpp nag nan jàpp ne danañ jëflanteeg ñoom ci wàllu yoon, xuppuñu kenn itam.
Waa ODCAV ci seen point de presse bi ñu daal dee naqarluy tamit anam gi nga xamante ni ci la Samba Sarr daal dee ñàkkee bakkanam. Waaye kii di président bu ODCAV bu Pikine di Amadou Boysi, gi leen ndaje da ko daal dee wuutee. Ndonga Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Jaajëfal ko moom Ndongo Ka. Di wax geneen assemblée générale, waaye bi la yoon nag ñeel présidence Fédération sénégalaise de football bi, ni ki ëllëg lay am ci samedi ji ba tey ca centre de conférence bu Diamniadio. Foofu tamit ñaari candidat ñoom ñoo koy xëccoo, moo di président sortant bi di maître Augustin Senghor, candidat bu consensus bi, ak kii di Madi Touré. Ci wàllum football nañuy daal di desandi sax ba léegi, waaye bi la yoon ca Europe. Fi mu nekk nii nag Paris Saint-Germain ma ngay def kem kattanam rek ngir mën a am joueur bi di Lionel Messi gannaaw ba mu jógee ca FC Barcelone. Bu ñu sukkandikoo sax ci yenn xibaar, même joueur yu Paris Saint-Germain sax ñi ngi def seen kem kattan ngir Lionel Messi ñëw foofe. Bokk na ci sax Neymar mi nga xamante ni dafa wax rek ni moom noppi na ngir daat koy jox numéro 10 bi bu fekkee ñëw na ci Paris Saint-Germain. Waaye ñu xamal ñu nag ni Argentin bi moom, même bu fekkee sax dem na ci Paris Saint-Germain bi, nee na du jël numéro 10 boobule. Ñu àddu jëmale ci wàllum Jeux olympiques, huitième de finale lutte libre ci moins de 65 kilos yi. Adama Diatta nag moom ci ndorteel li la daal di rek ñàkk, moom mi nga xamante ne nag nekk na juróom-ñeenti yoon champion d'Afrique bi, moo nekkoon nag ñetteel bi yoon muy bokk ci Jeux olympiques gannaaw yu 2008 ak 2016. Bu ñu sukkandikoo ci Lansana Coly di ancien sélectionneur équipe nationale lutte olympique, Adama Diatta nag dafa rek daal di dal ci adversaire bu mag goo xamante ni daanaka sax daf ko rek ëpp expérience. Ñu teewluy kàddoom.
Adama, tirage am bi amul chance parce que mu tiré dafa daje ak ñi mën yi ak ñu ak l'un des meilleurs. Kooku Azerbaïdjan ñoo fi gën a mën, mais Yàlla dafa def combat bi tàng nag trop. Waa ji xam na Adama, waa ji dafa tëj, daf ko ëpp tactique, technique la ko ëpp tactique, maanaam dafa gën a muus. Léegi Adama dafa attaqué, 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 mu xool ba Adama dem ba jege ligne bi, cercle bi, mu def benn attaque, mu simil benn attaque rek, Adama génne tànk bi. Mu génne tànk bi rek, si lañ compté benn point. Point boobu nag dafa tëjaat, dafa gën a tëj combat bi, point boobu, parce que combat bi deux fois 3 minutes bu jeexee rek moom mooy gagné. Adama si la xool nag, mu ne il faut mu jël risque. Risque yooyu la daan la mën a jël, mais kooku professionnel la, dafa gérer, dafa téye point am, gérer ba gis erreur rek mu exploité. Parce que yow mi ñu mëne, yow yaay bëre ki mëne nag, moom day gérer point bi. Loolu la Adama def, soit mu gagné wala mu perte. Si loolu la ko profité, def ko ay contre attaque, mu am 4-0. Donc combat bu tar la. Adama n'a pas démérité. Léegi dañ doon xaar bu waa ji bu demee final, Adama dañ koy repêché pour mu xeex médaille de bronze, si médaille de bronze.
Jaajëfal ko Lassana Coly. Ñu fàttali rek ni Asi Aliou di Azerbaïdjanais boobu nga xam ni moom moo daan Adama Diatta nag, moom nekk na ñaari yoon champion du monde, waaye tamit champion d'Europe. Daal dina sax qualifié ci demi-finale yu Jeux olympiques yu Tokyo yooyu le. Ñu jeexalee wàllum basketball. Fédération sénégalaise de basket bi nag di wax ci ab communiqué que ni jogante gi war a dox diggante ASC Ville de Dakar ak Duc ñeel finale coupe nationale ñeel jigéen ñi mi nga xamante ni nag ci àllarba gi 4 fan ci weeru août lañ ko waroon a amal, dañ ko rek daal di dàq ba altine 9 fan ci weeru août bu 17h30 jotee ca stadium Marius Ndiaye. Waaye tamit ak jamonoy mbas gi ñu toll nii, dañuy rek daal di jouer à huis clos total googule final. Ba tey ci wàllum basketball, équipe nationale ñeel jigéen ñi nga xamante ni ñi ngi waajal afro basket boy am ca Cameroun, daal di nañuy amal seen ñaareelu séance d'entraînement ni kii tey ji ci suba ca Dakar Arena. Ci 25 joueuses yooyu nga xam ne ñoom nañu convoqué nag, kenn ci ñoom di Yaay Irma Diémé di ñu xamal que ni jamono ji lépp a ngi jaar yoon ci séance d'entraînement yi, te ñi ngi def seen kem kattan ba indi li ñuy xaar ci ñoom. Ñu teewlu kàddoom.
Le premier stage se passe bien. On écoute les
Stage bi nag, ça se passe bien, mi ngi jaar ci yoon te ñi ngi def suñu kéemtalaay kattan ngir tamit déglu digle yi nga xamante ni moom la ñu coach yi di jox. Tamit am na état d'esprit bu baax parce que ñun ñëpp déggoon nañ suñu biir. Tamit anciennes yi ñi ngi jàppale bu baax joueuses yi nga xamante ni ñu ngi doog a ñëw. Nekk nañ ci à l'aise te daal ñi ngi def lépp lu ñu mën pour joxe li nga xamante ni moom la ñuy xaar ci ñun. Yaakaar naa ni nag équipe nationale bu Sénégal maa ngi ci bëgg a yàgg, am naa ci expérience tuuti, waaye tamit teewul dinaa def sama kem kattan ba gën a yokk liggéey bi daal, ba nga xamante ni lépp lu ñu xaar ci man dinaa ko wane incha Allah, te yaakaar naa ni loolu dina mën a am. Lu jëm ci 25 joueuses yi nga xamante ni nag ñoom ñoo fi nekk, yaakaar naa ni am na ci ñoo xamante ni daal mën nañoo sax daan équipe bu Nigéria bi nga xamante ni moom moo xaw a sonal ci basket bi. Te daal bu fekkee ni ñun ñëpp ànd nañ booloo def li ñu coach yi digal, yaakaar naa ni dinañ am ndam incha Allah.
Mais on fera tout pour.
Jaajëfal ko yaay Irma Diémé. Kon Barthélémy Ngom, li moo fi ruuse woon ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Soda Thiam, yendoog jàmm. Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tane foo ko dégg rek feebar jugu fa. Mbas mi di coronavirus bi, Source A nee nañu mi ngi wéy di féetéeral ci réew mi ba léegi. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Bilan bi waa ministère de la Santé di tënk tolluwaayu Covid bi ci réew mi, wax nañu ne ci 24 heures yi ñu génn, 18 doomi aadama ñàkk nañu seen bakkan ci feebar bi. Enregistré nañu 800 cas coronavirus yu yees ak 11 ci ñoom, 64 ñoo ngi Sowétas. Journal L'As moom it xëy na ci bilan bi ba jàngat ci ne bakkan yi ñoo ngi wéy di rot ci feebar bi. Feebar bi ak ñàkk yi, Soleil national moom la xëye, mu di vaccin anti.
Covid bi yu bari ci ca nekk ma nga ñu koy wax. Docteur Mouhamadou Sow dip enseignant chercheur ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru la xëy di ca waxtaanal. Moo leen xamale ñàkk yi dañuy aar, waaye tekkiwul ne mucc nga ci wopp ji. Li ñàkk yi di def moo di dafay wàññi doole virus bi. Jël ay dose vaccin yu wuute bu dul urgence santaane ñu ko. Nit ki ñàkku, ñaata temps la ko vaccin bi di aar? Docteur bi ne leen kenn tanewu leen ci. Les Échos bi ne coronavirus bi ñëpp la ëlëm, waaye commerce beek hôtel yeek restaurant yi ñoo ci gën a dee. Ñoom ñëpp a ngi sukkuraat daanaka. Ñi faatu, kees yi ñu leen di dugal di kees yi néew yi, ñi koy defar ñoo ngi xamle ci L'Observateur ne seeni mbir mi ngi dox bu baax a baax ci jamonoy mbas mi. Ñu ne bu njëkkoon dinañu toog 3 weer yoo xam ne daanaka benn wala ñaari keesi néew la ñuy defar. Léegi nag semaine bu nekk danañu am 10 commande ak lu teg. Ñu teg ci xibaar bu yéeme te tiis bi ci Source A. Ca Daara Jolof la xewe, mu di seen nas ndaw su demoon marché, kiris fa faatu fa. Bi ñu ko testé ci la ñu gis ne dafa amee woon Covid 19. Docteur Babacar Niang, njiital suma assistance, wax ji mu waxoon mu di am na ay matériel médical yu ñu jëndoon ngir hôpital public yi te yu ca bari jaay nañu leen clinique privée yi. Ministre Seydou Guèye mi ngi ciy wax ci journal Le Quotidien. Ubbil yéenekaay bi. Seydou Guèye, ministre coordonnateur communication présidence de la République, moom la ñu invité woon ci rajo Futurs Médias ci émission yoon yi. Ba muy wax ba yegg ca loolee, ca la ne mbir la mu ñu war a leeral. Li leer nañ wér péng, journal Le Mandat nee nañu moo di médiateur de la République di Alioune Badara Cissé, ab mandaam jeex na démb ca médiature de la République. Vox Populi nañu bu ñu déggee ne Demba Kandji remplacé na ko, bu mu doon betteel, ndax juge Demba Kandji jege na lool médiature de la République. Ka fa ne woon di Alioune Badara Cissé, Walf Quotidien nee nañu rënk gañu ko rënkoon jeex na, ak ëllëgam ci wàllu politique dana gën a leer léegi. Léegi ñu wax ci examen baccalauréat yi ak L'Observateur mi xëy di ñu xamal ne résultat yi ñu am baaxul, te mbon gi nag fépp la wuute wut ak épidémie. Ne li candidat yi di bari bari, 500 mention la ñu am, te ci mention yooye 65 mention très bien la ñu ca gis. Ñu gisaat waxi examen baccalauréat yu ren yi ci xët mu njëkk journal Le Témoin. Tricherie yi ci am ak trichekat yi ñu ci jàpp, yéenekaay bi nee nañu ëpp nañu 100. Journal bi ñu tricher ci réew mi dafa mel ne léegi sport national. Témoin boole ceeg taataan xalaatu ñu yëngu ci wàllu njàng meek njàngale mi, xalaatu ay sociologue, ay psychologue ak xalaatu ñenn ci askan wi. Nañu ko gisee mi ngi ci biir journal bi. Journal Le Quotidien xibaar nañu ci xëtam mu njëkk ne waa ji soloon col kook jigéen doon defal épreuve baccalauréat yi ab corom ca Njaareem te ñu jàpp ko, moom ak xale bu jigéen bi mu ko doon defal, tribunal bu Njaareem àtte na leen démb ba daan leen 7 fani kaso, maanaam 7 jours de prison ferme. Prison mi ngi xeeñ ñetti nit ñi ñuy tudd ci faatuk Lobe Ndiaye. Libération nañu moo di bu xaaba bii di Amidou Sidibé, Awa Sow ak Daaxa Soumaré, tuumay boom bakkan loole la ñu war a lijjanti ak ñoom. Ubbi nañu ci ab information judiciaire ba dénk dossier ba juge bu septième cabinet bi. Ab silip bu ñu tapp ay téere mooy photo bi ci xët bu njëkk L'Observateur. La ko fa yóbbu moo di sujet bi yéenekaay bi di waxtaane, wàllu fétichisme di xërëm la. Li dal ndaw si di Lobe Ndiaye ci la journal bi sukkandiku bay gëstu ci diggante askanu Sénégal ak bu xaaba yi. Ñu bari ci ñoom bu xaaba yaa ngi leen di lor. Yéenekaay bi am ci ay témoigné, bokk na ci entrepreneur bu demoon doon wuti ay ñaan, ñaankat ba mujj sàcc portable am. Bokk na it ci waa ji di Abdoulaye Diop, di benn ñaankat bu jëloon benn femme yóbbu ko ci colline yu Mamel ba ca Wakam, summi ko ne da koy sangat. Na mbir ya mujj mi ngi ci page 5 bu L'Observateur.
Sedima.
Ci benn waxtu, Mouhamed Ndiaye, jërëjëf. Ñu yegsi ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi, mu dib gis-gis résultat examen yi mooy muy CFE di baccalauréat. Ban jàngat lees ci mën a def ngir waxtaanee lu ne mel? Ñu ngi ci ligne beeg Abdoulaye Ndoye. Monsieur Ndoye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu Barthélémy, di nuyu sama co-débatteur di le directeur de la formation et de la communication, monsieur Mouhamadou Moustapha Diagne. Di nuyu jàngalekat yëpp ak ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ci terrain bi pour les besoins du bac, di leen jaajëfee, di leen encourager, di leen féliciter. Mais féliciter di encourager également les personnels de la santé. Liggéey bu rafet bu ñuy def ci jamono mbas Di leen ñaanal, di leen masawu, di masawu waa Sénégal yëpp.
mbas mi, d'accord. Jërëjëf.
Di ñaan suñu borom yàlla na fi jëlee feebar bi, jëlee ko ci àdduna bi yëpp.
Amin, amin, jërëjëf. Annoncé nga ko, Mouhamed Moustapha Diagne mooy sa co-débatteur. Mouhamed Moustapha Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay bu baax a baax.
Waaw, yow yaay directeur formation, yore it wàllum communication, yore kàddug ministère de l'Éducation nationale. Alors Abdoulaye Ndoye, résultat wu CFE bi daanaka génn na. Ñu gis ne 62% la ñu ne ñoo am ci ñi wuti woon seen diplôme gu njëkk googule. Bac bi moom daanaka premier tour bi jeexal nañu ko, résultat yi deuxième tour bi ñu ngi koy xaarandi, waaye li xeeñ neexagul. Yow en tant que professionnel de l'éducation, ban gis-gis, ban lecture, ban analyse ngay def ci résultat yooyu?
Waaw, maa ngi lay gërëm Barthélémy. Da nga ko wax, professionnel de l'éducation, moo tax ñun du ñu wax loo xam ne leeruñu. Mais CEP bi, résultat yu génn, 62,4% pour 2021. Daaw amoon nañu 72,04%. Daaw nag c'est une année exceptionnelle. Lu tax? Parce que dafa amoon feebar bi muy mbas mi, te mbas mi bu mu amee mois de mars dañu arrêté njàng mi.
Bu ñu reprendre mois de juin, ñu waroon def examen rek ñoo reprendre. Ci 4 millions yi, genn wàll million rek ñoo reprendre, mooy 500 000 yi. Te bi ñu reprendre am quand même programme yi dañ ko wàññi, dañ ko woyofal. Effectif yi tamit gis nañu dañ ko wàññi, te ñun yàgg nañ ko jooy, parce que gis nañu ne da ngay dem classe day am 100 élèves, te classe warula weesu 50 élèves. Ñu wàññi itam charge de travail jàngalekat yi, parce que da ngay gis jàngalekat boo xam ne waxtu yi mu doon jàngalee dafa bari. Mu am aussi ay plateformes interactives. Loolu lépp mu am nag tax ñu am résultat yi. Beneen mbir mi mooy ni classe intermédiaire yi aussi, parce que daaw ñu bëri seen programme jeexaluñu ko. Mars dañu arrêté, toog nañu 8 weer yoo xam ne jànguñu. Loolu day indi déperdition scolaire ak décrochage scolaire. Kon nag loolu yëpp boo ko boolee xayma ko, mu war na mun a indi tey ñu am diminution de 10 points. En plus révision yi ak acquisition connaissance yëpp lu ñu waroon def aussi mënuñu ko def ren. Beneen bi mooy at bi dafa gudd. Jàngalekat yi sonn, ñuy jàng sonn. Génération bi mun nañ leen comparer à génération 1920 aux États-Unis, ñoo xam ne xam nañu crise bi yëpp. Donc loolu yëpp boo ko tënkee boole ko, tey bu ñu amee 10 points, mais war nañu gën a xóotal xayma bi, étude bi, pour mën a améliorer conditions yi, parce que lu ñu gis mooy résultat yi de manière générale ci Sénégal dafa faible, parce que boo jëlee bac bi ci 10 at yu weesu nii, musuñu dépassé 35.
D'accord, maa ngi dellu soit ci yow léegi, Abdoulaye Ndoye. Mohamed Moustapha Diagne, Abdoulaye Ndoye mu ngi koy wax léegi, ces dernières années dañuy nemmeeku ne résultat yi day faible. Yéen waa ministère noonee ngeen gisee ou bien alors lu ci seen position, seen analyse?
Waaw, jërëjëf. Ci maa ngi nuyu bu baax secrétaire général Abdoulaye Ndoye, secrétaire général bu CUSEMS, si nuyu aussi ñu déglu ñëpp. Waaw, ci certificat bi, xam nga ñu ngi ci 62 %. Naam, ñu ngi woon daaw ci 72 %, mais ren ñu ngi ci 62 %, c'est-à-dire que ñu ngi 10 points au-dessus de la moyenne. Donc kenn mënu wax ne résultat yi baaxul, loolu moom kenn mënu ko wax. Li ci tegu nag mooy su loolu amee, xam nga daaw man d'accord naa ak secrétaire général Ndoye li mu wax. Daaw li ñuy wax condition pédagogique yëpp dafa dajaloo woon, ndax élèves yi 500 000 la ñu woon. Donc am na ay, au lieu benn enseignant di leen jàngal, ay enseignants yu bëri, li ñuy wax équipe pédagogique, ñooy nekk autour d'une classe, avec programme apprendre à la maison, donc sans compter le numérique ak yooyu. Donc day def ni day ak programme bi nga xamante ni bi dafa am allègement qualitatif, nga xam ne dañoo ciblé ay compétences très très précises et nécessaires. Ñu jox leen ko. Loolu su amee, donc day expliquer résultat yi. Donc ren, donc bu gisee bu fekkente ne bi effectif yi dafa yokkuwaat, donc ñu delluwaat tuuti ci donc année normale, évidemment mën na expliquer un peu que ñu am baisse 10 points. Encore que sax am na ci biir loolu, il faut nga ñu xoolaat ci biir résultat yi, ndax am na ñu def ay 79 %, am na ñu def 77 %, ñu 76 %. Am na ay IEF yu ko def. Ah, aussi il faut que résultat yi nekkul ñëpp 62 % la ñu am.
Ndax maanaam daal résultat yi peut-être wàcc nañ, mais il faut relativiser un peu.
Am na ko bu baax, am na ñoo xam ne dañoo yokk seen résultat. Par exemple, je sais que Thiès seen résultat yéeg na bu baax a baax. Parce que Sangalkam aussi seen résultat yéeg na bu baax a baax. Donc il faut pas aussi ñu jël lépp rek boole ko ci benn panier, mais kii c'est une moyenne.
D'accord.
Loolu leer. Li ci tegu nag mooy bac bi, buñ ci duggee, c'est les mêmes considérations.
D'accord.
Xale yi nga xamante ne bii, waaw.
D'accord, waaw, bac boobu sax dinaa ci dellu soit ak yow le temps que ñu dem ci Abdoulaye Ndoye. Peut-être Abdoulaye Ndoye, c'est vrai que monsieur Diagne mu ngi évoqué bac bi tout à l'heure. Bac bi, première tendance yi ci la ñu yemagum, xëy na ci 100 boo jël 30 %, 35, 37 la ñu am. Deuxième tour bi xëy na dana tane, waaye ci xëy na la ñuy yem parce que amaguñu résultat yi. Mais déjà d'emblée mën nañu wax ne xeeñul neex.
Waaw, mais xam nga da nga ko wax dès le début, da nga ne ñun nous sommes des professionnels de l'éducation. Maanaam ñun lu ñuy wax yëpp dañ ko war a teg fu wóoru. Boo jëlee bac de manière générale, xayma ko 10 ans yëpp, bac bi du weesu 35 %. Wax naa ni résultat yi dafa faible, baaxul bu ñu gisee koppar bu ñuy dugal ci njàng mi. Boo demee France, bu ñu amee saa 80 % dañuy jooy, dañ naan baaxul.
Kon nag loolu foog ñu liggéey ko, améliorer, parce que wax naa ni l'environnement
Mais justement, lan moo ko waral bac bi résultat yi du chuter? Lan moo ko waral? C'est l'environnement scolaire, c'est quoi au juste?
Waaw, xam nga environnement scolaire, boo jëlee bac bi, njàng mi c'est un tout, parce que ñun yàgg nañu wax ni qualité, ça dépend de l'environnement scolaire. Mooy lim buy nekk ci classe yi, lim bi dafa jéggi dayoo, classe warula am 100 élèves. Wax nañu programme bi tamit dafa diis, gudd, la lourdeur des programmes. Wax nañu conditions de travail, abri provisoire yi. Wax nañu aussi la démotivation, parce que jàngalekat aussi war nañ ko motiver ci payooram, ci revendication bi, système de rémunération, seen avancement. Yooyu yëpp nga boole ko, mais dafa am leneen lu ci boole, mooy ren ji, daaw ak ren, mooy dañu nekk ci mbas mi, at bi gudd ba pare nag. Daaw mesure yi ñu jëloon, maanaam wàññi programme bi, wàññi limu élèves yi, teg ay accompagnement rapproché, reconduire ñu, amul consolidation. Ren loolu defuñu ko, moo tax COP bi ñu wàcc 10 points. Beneen considération générale mooy boo jëlee bac bi, premier tour musuta weesu diggante 15 et 22 % lay doon. 2020, premier tour 22 % la ñu woon. Résultat 2020, ñu ngi woon 48,22 %. 2019, ñu ngi woon 17 37,8 %. Et ensuite, boo jëlee 2020, ñu ngi amoon presque 94 mentions très bien. Ren nag premier tour bi génn na tendance, parce que dañ ne premier tour élèves yi meilleurs yi ñooy jàll. Deuxième tour bi nag ñuy jàll mooy ëpp ñuy jàll, parce que résultat yi dana def double bi wala triple bi premier tour. Moo tax nag comme ñun amuñu xayma bi yëpp, amuñu tous les résultats. Ba pare disparité, tey jii da ngay dem gox bi, résultat yi baax.
Nga dem fële, résultat yi bon.
Résultat yi bon. Loolu yëpp foog ñu xaar ko pour ñu am une analyse rigoureuse, objective, scientifique, mu permettra ñu découler, ñu am lu baax ci njàng bi. Beneen bi nag, foofu laay daanelee, Barthélémy, nga may ma.
Waaw, ci lu gaaw, waaw.
Dañu ne suba la ñuy def deuxième tour. Te tey jii am na ñu war a délibérer dans l'après-midi. Te bu ñu délibérer, dafa am des tâches administratives. Tâches yi mooy confection des relevés de notes, remise des relevés de notes aux candidats, ñu def seen choix, ñu administrer ko dans l'application, ñu def tirage yi, ñu afficher ko. Est-ce que administrativement, pédagogiquement, tâches yooyu yëpp mën nañ ko def tey pour mën a organiser? Parce que nag foog ñu bàyyi xel jàngalekat yi. Sonn nañu dal.
D'accord, Abdoulaye Ndoye, d'accord.
Encadré leen ndax loolu ñu mën ko organiser, respecter au moins 24 heures pour
D'accord, merci beaucoup, merci Abdoulaye Ndoye, jërëjëf, ñu koy gërëm, Abdoulaye Ndoye, secrétaire général du CUSEMS. Alors monsieur Diagne, ma jeexal ak si yow. C'est vrai que moom évoqué na wala boog lim na fi ay considérations yu bëri yoo xamante ne peut-être ci wàllam nee na moom mooy justifier un peu résultat yu faible yi ci bac mi, muy lu ngeen di nangu wala?
Waaw, xam nga amaguñu résultat officiel yi sax pour prononcer wu ci résultat yi. Mais nag il faut li ñuy xam ne bac du atum terminal rek dañ koy analyser. Parce que xale bi def bac dafa def trois cycles, muy cycle primaire, secondaire, donc et même parfois sax préscolaire ak moyen. Donc su defee loolu, fekkente ne bi souvent année yi dafay traverser ay grève, ay perturbations. Bu ci raxee dolli aussi daaw depuis 16 mars demul école. Yooyu yëpp dañ koy analyser.
Mais environnement scolaire bi aussi paramètre bu am solo la.
Waaw, maa ngi ciy ñëw. Fekkente ne bi xam nga kenn mënut a wedd am na ay effectif pléthorique. Kenn mënu wedd am na abri provisoire. Yooyu kenn mënu ko wedd.
Ak nee na aussi démotivation enseignants yi.
Avant démotivation am na jox même recrutement enseignants yi, donc seen formation, yooyu yëpp. Donc c'est tout un parcours boo xamante ne bi xale bi daf ko traversé avec des difficultés du système. Donc loolu lay indi terminal. Donc en 2019 2018, on était entre donc 35 et 37 %. Donc daaw expliqué nañu lu tax résultat yi yéeg noonu mu yéegee, ndax les conditions pédagogiques étaient. En tout état de cause, ministère bi aussi croiser les bras, parce que ñu ngi agir ci environnement, li ngeen wax environnement scolaire. Ñu ngi agir ci curriculum bi, ñu ngi agir ci accès, maanaam tabax école yi, tabax ay classes yu baax, xeex ak abri provisoire yi, formation jàngalekat ak recrutement jàngalekat yi. Yooyu yëpp ñu ngi ciy agir. Mais nag Investissement ci éducation moom investissement à long terme la. Nekk looy ji rek nga xam dafay sax.
D'accord, jërëjëf Mohamed Moustapha Diagne. Waxtu wi dab nañu. Directeur de la formation et de la communication, porte-parole du ministère de l'Éducation nationale. Gërëm it Abdoulaye Ndoye, secrétaire général bu CUSEMS, ñu koy gërëm. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm yéen it ci teewlu bi mu doon.